Dal leen ak jàmm, yegg si ngeen ci seen chaîne bi ngeen taamul seen bopp, Laayante Biir TV. Di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, ñu ngi jël nuyoo bi yépp di lawaat ko Seyda, di ko ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu daal di ñu koy sàmmal, sàmm mboolem ku nekk ci groupe bi. Macha Allah, laaj yi am solo lool, ñuy bàyyiloo xel ñëpp rek, di ko bàyyiloo suñu bopp jiitu ci, di wax ne nawet ak sedd dañoo xaw a nuroo. Tàngaay nag moo nuroowul ak dara moom, waaye nawet ci kaw bu tawee ba pare naka la jéeg war a def, waaye buy waaj a taw day tàng jër, bu tawee tuuti te parewul it day tàng. Kon lenn lu nekk rek ñu jox ko àqam ak naka nan nga nang ko koy joxe. Buñ ci indee benn mooy nawet ak ni muy guuse. Jéeg boo xamante ne bii day bàyyi ay yéreem yi tilim ci biir néegam, nawet day génne googu xel. Macha Allah, jéeg a ngi ci jéeg yi, ndax tey bu ñuy wax xëy na góor ñi leen ci am tuuti, ndax fu ñu waxee dinañ leen tudd, ndax ñoo ànd di dox te kenn mën cee bàyyi sa moroom. Waaye dafa am lu jigéen moom ak lu góor moom. Góor bu ñu koy tudd mooy financé. Yal nañu Yàlla musal ci góor gu nay. Kooku moom daa mat ku amagul borom kër del ñaan Yàlla na ma Yàlla musal ci góor gu nay, ndax nay moom doon na loo xamante ne bii kiimaani kese la ak dund goo xamul foo koy sottee ji te mënta ànd ak dunduk jigéen. Waaw, ci jigéen ji nga xam ne moom moom boppam ci këram. Jigéen ji moomul boppam nag, la nga xam ne bu dalee góor ay soxnaam ñenn ci ñoom dañuy dem ba ko fa, waaye ña gore sax dañuy ànd ak moom nag, ndax loola kese da leen faa indiwul woon. Daa am bëggeel yoo xam ne am na yoo xam ne bu dabee góor gi du ko fa jële. Waaye ñu bari ci ñun lii nga xam ne moo dal jigéen ji may wax, muy tële ci organiser sa kër, tële ci organiser sa bopp, tële ci organiser ci sa kër, tële ci organiser sa njaboot, tële ci organiser sa yére, sa yérey borom kër ak sa yérey doom. Yooyu yépp jigéen ñaa ngi ci. Tële ci mën a togg. Jigéen a ngi mën a togg lool, waaye mënta teg ñam ak nañ koy tegee ya ca war a ànd yépp, déedéet. Jigéen a ngi xotti yére ñaw ko ba mu rafet, waaye bu soloo rek nga suur ko, bu taajee añ ba nga suur, waaye bu nduggee ba romb la da ngay signé. Moo tax qualité yooyu dafa mat a bàyyi xel. Kon tële googu yi nga xam ne bu dalee góor, ñenn ca soxna ya ñaan baat ñoom bàyyi ko, am ku gore toog. Tële googu mi ngi ci biir soxna yi te teewul jigéen ñi, góor ñi démissionné wuñ, dañoo ànd ak yow di la yiir sutura, di la muñal. Tey am na néeg yoo xam ne boo fa duggee pour nga def li war ci nawet bi dëgg, nawet moom mooy bi génnee odeur moom, xam ngeen sedd odeur bi du génn, odeur boo mën di am sedd ma mën na la koo nëbbal. Sedd dëgg ba ñëpp di sangu doo xeeñ dara, ku sanguwul sax doo xeeñ. Waaye dafa am jigéen ñoo xam ne nag wala góor ñoo xam ne dafa am xet goo xam ne boo nekkee liir nga koy amaale. Moo tax loolu dañ ci bàyyiloo xel bépp soxna ak bépp borom kër, imma mu dal ko góor ki mbaa mu dal ko jigéen ki. Yal nañ ci Yàlla musal nag mu bañ a dal jigéen, góor saxatane. Ci ay jigéen, jigéen dafa bari ay xet ak i ruq, te boo xoolee yaramam lépp lemu. Nañu toog rek xool suñu bopp, su mee ko toog xool suñu bopp. Boo yëkkatee say loxo daa lemu, sa baat boo ko dëngalee daa lemu, suuf gi boo yëkkatee daa lemu, lépp jigéen a lemu. Kooku bu dul seet sangu dong, am na jigéen ñu ko mënu sangu ba set wicc, muy sangub jigéen nga def ko sangub jeeg, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Moo tax ndeysaan ñooña Parfum yi ñuy wax ak xeeti xooj yi nga xam ne mooy am ak xeetu cet gi nga xam ne moo war a nekk ci néeg bi, yooyu doog a ñëw, yooyu ay deuxième la, ñooñu dañ lay dimbali, ay sponsor lañ. Waaye nag balaa ñu laa sponsorisé dangaa set. Bu fekkee la war ca néeg ba muy yëree tilim yu bari ya ca biir ngay noox muy wadd, bari na armoire boo ubbi danga koy suur, waaye am na armoire yoo xam ne boo leen ubbee doo leen bëgg a tëj. Xam naa ci kenn ci soxna, ndeysaan, dafa am doom ñu di ko tuddal, ñun ñuy ay yaayi lislaamam rek, waaye bu ñu nee tëll armoire bi, macha Allah, lu balan lu ne rek moo ànd. Dorob yiñ bind rouge sax da koo tegale, napp yi nga xam dañ cee bind bleu ak dorob yiñ bind bleu, t-shirt sëriñ bi, dégg nga, t-shirt beeg li muy àndal, lenn lu nekk ak côté mag mbaxana yi. Te xale bu ndaw la, moo gën a nekk xale ca ñam fekki, ña ca des ay mag lañ. Waaye ñooñu boo yoree seen armoire, ndeysaan, gis ko muy bàppeeku. Ci moo tax jigéen ju organisé wul balaa ngaa kaas fii ne am na ñoo xam ne seen xol yaa ngi jeex tàkk ci seen biir néegi sëy. Lu tax? Ñàkk a set kese, ñàkk a organisé wu ak ñàkk a xam li la war nga ne ca, ñàkk a xool ndax man li ma war maa ngi ci. Ndax ñi ngi kaas nag sikku góor ñi, góor ñi moom seenu sikk dafa fa sikk yam, ñoom fa lañ commencé di continuer. Loolu la bëgg a xamal soxna yi. Mais ñoom seenu feeñ da dul bari, ay kilifa lañ, kilifa gi leen Yàlla jox, loolu mooy tax seenu feeñ pour nga fësal ko du bari. Ndax koo xam ne buñ lay àtte ñoom la ñuy jox dëgg ne moo la yilif, te buñ paree ne raamal tuubal ko, te fekk yow xam nga la ca biir te mënoo toog wax ko fa mbir ma cosaanoo ca biir néeg ba, mënoo toog di ko wax. Kon ñooñu seenu tooñ jëru tudd. La tax nga xam ne jërul fésal, yow seetal li ngay def. Jigéen a war a féetewoo muñ, góor féetewoo yërmande. Ñaar yi fu ñu daje ci néeg, fu ñu jaar mbir mi jeex. Waaye dafa am lu nekk ci jigéen bu ci nekkul ba mat ci sëkk pour mu dund li nga xamante ne bi moo nekk ci biir këram ak gérer gi nekk ci biir këram. Ndax jigéen ju setul, organisé wul, mënta organiser ak njabootam, mënul leen a yar, xoolal ñaata la yàq ci société bi bu seetee boppam. Léegi nag kookee na di ko dund ba yàgg moom mu gis keneen. Armoire yi ma wax léegi muy ma man ko lool partagé, buy julli ji àjjuma dara du tardé. Lum ne ko indi ko rek day daal di jógal, lu mën naa gëmm sax jot ko. Yenn armoire da ngay gëmm sax ñëw jël. Nit bu fegalee ak ay dañ koy fegal. Soo fegalee da ngay ubbi sam néeg, sangu ba set, ràcc ci kaw lal bi, wàccee yëre yépp di détaillé par benn. Waaye foo fekk keppaaru suba nga ne fa déjj ak mag moo xam ne liggéey na ba pare, terrasse bi nga ne di ko wëllax ndiku moo ko fa teg. Keppaaru ngoon nga fekkaat la fa, nga bëgg a fëkk sa njaboot, fëkk néeg ba, fëkk sa bopp, bëgg a fëkk sëriñ bi, du mas a nekk. Kooku nañ ko bàyyi xel ndax mënuñoo ànd. Macha Allah, nawet cuuraay yi day génn lool, xeti cuuraay da koy génnee nawet bi. Waaw, boo defee gawe day neex lool. Waaye boo defaree sa néeg ba mu set, loolu istin la moom, mooy xëyal rek nga nekk ci sa néeg, sa borom kër génn, nga ranger sa yëpp ba mu baax, fomp armoire bi. Am na seetu yoo xam ne kenn mënatu koo setal, ay tomb la def ba fees. Moo ne borom de ma nga ca ji jéem a setal sax, waaye bañ ko waree setal la setul. Boo fa duggee da ngay suur matériel ba. Am na ñoo xam ne boole nañ leen sampal ñaari matériel, ñuy ñaari soxna yi ne ci kër. Waaye benn soxna ba boo fa duggee te duggoo ci beneen néeg ba da ngay mere góor gi, boo génnee da nga naan kii moo jeng. Soxnaam sim jël sampal ko lii, yow boo gisee matériel am beeg seetoom yi yàgg yii nga xam ne kii jubul, kii xamoon nañ ne jubul, fekk tooñ nga de. Ñoo wàccandoo ci kër gi, waaye xam nga lu leen dal, dañ koo jox ku man matériel, jox ko koo xam ne mënul boppam bay man matériel. Da nga sampandoo ngir ngeen am 8 at, moom mu mel na ne bu bees, yow sa bos kenn bëggatu koo gis. Ku ñëw nag jàpp sa borom kër nag di xas, ndax borom kër moom ca loola lañ ko mën a gisee. Waaye bu dee defar kër rek ak orne, loolu jigéen a ko man. Góor mën naa tabax sa fi matériel, wàccee ceeb beeg diw gi, waaw, jënd yàpp beeg diw gi, waaye lépp nag mi ngi aju ci jigéen ji ni mu ko war a def rek. Bu ko mënul lépp a yàqu, ndax góor moom loola mënu ca dara. Kon mbokk yi, nawet moom liñ ci xam mooy jeeg bu ci amu xet Te daawuñu ko sentir, na la leer na nawet a koy génnee. Ku ci mën a dajale yére te doo fóot doo jekki, ba tey nawet a koy génnee sam néeg. Ku co xamante ne bii sangu ba na la rey, bu xëyee ba xëppoo ndox pare na ca, wala sangooti xëppoo waatus ndox yéeg. Déedéet, jéeg day sangu ñetti sangu. Da ngay xëy dugg ci douche bi, njëkk sa borom ci sa borom kër ci salle de bain bi, bomb bam set wicc, nga suy sa eau de javel bomb ba set yow. Wala boo jël ndoxum eau de javel mii, biteelu ndox yi ne ci toq ci siwo bi ngay sangu. Loolu dafa baax ci xetu jigéen, da koy dindi, day dindi sa xet yi sëcc yooyu nga xam ne jigéen ñi dañ koy am. Fi ne boo tolloo ci am doom, accouchement, dee ko def. Boo tollee ci gis fóot, dee ko def. Boo demee bay sangu sangub jeeg, nee ko ci toq, du saf ca ndox ma te du gil, waaye dafa am leneen lu muy def ci sa yaram wi, day set wicc. Kon sangu sax yombul. Da ngay gis koo xamante ne bii ci biir nawet bi bu nee xiin wa sàqi na rek, ànd ba moom bu soobee Yàlla boy na ba nekk ca kaw. Waaw waaw, taw na kay, xaar leen ñu boyal, ku ne naan may ma fii. Ab ànd de boroom da cay farlu. Gis nga cuuraay kenn du ko mënantu. Mënantu mooy bàyyi ba mu sàq rek nga ne tey sama borom kër a ngi ñëw, xaaral ma boyal. Déedéet, da ngay xëy boyal sa ànd bii, xam ne lii bokk na ci li ma bëgg. Muy sedd ak di tàng dafa am nu ñu koy defee. Ànd bu rës ca suba nga dugal ko ci néeg, doom baa tàng waaye amatuli xal ci biir. Kooku soo ci defee jël kayitu aluminium bi, tibb sa kër gu ndaw cuuraay teg ca, bàyyi ko noonu, teg ko ca buntu salle de bain ba. Kooku def benn coow. Coow mooy li góor ñi bañ, mooy nga jàpp saxaar si xiir ko. Góor gu ko def mu abal la sam néeg. Am nañ ful la ñoom fii nañ talatuñ ko. Bu njëkk na daanaan def patt, léegi dañuy génn. Waaye bu boobaa nag ba nga xam ne cuuraay la duutu mën a génn bu baax, tàng lay def. Tàngaay woowee nag balaa gilli nag bay génn, fekk na boroom kër bi yegsi na. Waaye nag du saxaar, du def dara, waaye da kooka daa teel a jóg. Waaye waxuñu ka nga xam ne daa xam ne moyen 5 mu daal dugal ànd bi, néeg bi tàng jër, cuuraay lay jaar fële, xet ga di naaw, amul benn njëriñ. Moo tax loo farluwul, organiser woo ko, bàyyi woo ko xel, boo ci bëggee demit du demee na nga ko bëggee. Dañ leen di bàyyi xel bu baax ci li nga xam ne moom la ñuy def. Nit ki bu ko borom këram wanee ginnaaw ci suba gi, war naa xam li nga xam ne moo war a neexal ngoon gi, ma di ko xool par benn ànd ba ci la njëkk. Waaye tamit bale beeg minaas bi, guddi jot nga bale sam néeg ba mu set wicc. Sarbet boo xam ne day set wicc, kenn du ko menacé ci suuf mbaa ca waañ wa. Doo ko jëlee ci ëtt bi rek daal di bàcc daal di dem ñëw, déedéet. Sarbet spécial la ngir néeg bi. Boo jëndee sa sarbet bu mat, dagg ko mu weex tàll, nga bàcc ko eau de javel, fomp néeg bi ba mu set, fomp salle de bain ba ba mu set. Ñaari morceau yooyu nga weer leen, boo xëyee fekk yépp fendi. Salle de bain bu ñuy dëgg morceau sax neexul, da ngay wut dalli salle de bain. Waaye da ngay gis góor goo xamante ne bii, ay waay, balaa ngaa mer mbaa sab xol jeex, nga xëy ci suba di bombi karo salle de bain ba, ñu mën caa bërëngu. Néeg ba noona dorop ba weex tàll, pilier taxaw, njege naa ya bari lool, weex tàll, bu ne tegu palaasam. Góor ga nu muy njëkk daal yam jële ci bitti moom lay xuuse ca biir salle de bain ba, ngay dagg di root, waaye sañoo wax ndax moo sañ a taqal ngay tilim ngay fomp. Am na jigéen ju ne man loolu duma ko defal kenn, man tan Fatima moo tax ma ba salle de bain dama man bu ma xësee ba raxas ba pare muy taqal dama koy bannoon ndax magam jëmm la. Foofu tamit jigéen ñi war nañ fee bàyyi seen xel bu baax te xam ne yow ki nga doon defaral mooy taqal, waaye waroo bàyyi nag ngir loolu. Soo bàyyee bàyyi nga sa loxo, ndax da nga gis ku ko àttan man koo muñ, bu boobaa mu bala jàpp kooka. Kon xel des koy mottali, da am yoo jëf yoo xam ne boo koy def bu ci séentu nag ka nga koy defal nag nam ko war, dafa amit góor lu mu war a bàyyi xelam. Mooy boo wàccee sonn lool, ka nga bàyyi ginnaaw xamoo ban coow la amoon ci bitti, moo ki njëkkee ma ki goroom, ban grain de sel lañ ko sànni ci xolam muy bërëngu, te ba nga ñëwee lépp xamoo ca dara. Dangaa fekk la nga war a fekk si lépp pare. Kon góor it war naa bàyyi loolu xel. Am na góor ñoo xam ne buñ duggee ci salle de bain da ngay jooy. Gis nga seen sang yi nga xam ne bu saabu bi xëbee ci karo yi lay tafu, njàmpe gi sax duñ la ko raxasal. Dañuy wax ne soxna si war naa duggaat ci biir salle de bain. Du noonu de, nit ki day am yërmande, set ci boppam. Yow xam nga kañ la lay xaar yow soxna si, bombal ba mu set rek, waaye moom kañ la koy xaara bu génnee nag ba tukki na ban jox ko salle de bain jàmbur ba yorug njàmpeem sori la lool.
Bu génnee, bu ko déggee, bu ko déggul, di leen wax jëkkëri diw jii de ni muy sangoo moom baaxul. Ñooñaa koy faj. Bu dee xarit bu ko yeb na da ko koy wax sax far. Foofa nag la lay fàttalikoo nag, fas yéene raxas njàmpe ga, lijjantik njàmpam ba retourné waat ca voyage ba. Booba lay xam ne sama soxna sii ndekete moom du wax. Kon nag lenn lu nekk rek am na lu koy fay, waaye am na yoo xam ne kenn du ko wax, mais am na ñu koy tontu. Ñu bàyyi loolu xel. Macha Allah, tabaarakallah. Kon nawet kenn warut a boyale noonu ànd ba yére yee tamit kenn waru koo dajale ndax moom xet gay gilli. Ñu bàyyi loolu xel bu baax. Bu la ndab jàppee ca ka nga xam ne moo lay fóotal wala nu mu demee, takk ko ba mu dëgër wala nga weeraat ko ci ba mu wow koŋ nga lemaat te di ko xaar, ndax ñu bari ñenn ci ñun ñëpp kenn ku nekk yaa ngay wut ku lay fóotal, am na nag ñuy fóotal seen bopp. Waaw, loola moom kenn ku nekk ak la la Yàlla la nga man yaa ngi ca na nga koy defee sa système mu kër. Kenn du ci xuus nag, waaye bàyyil xel jëfal sa bopp tuuti ne ñokket rek benn bis jëf. Am na yoo xam ne kenn du ko joxe, drogue yu weex yi, yu sew sewaan yi nga xam ne mooy wéttali ci biir néeg bi, yooyu yëpp des koy gérer na nga ko war a gérer. Kon mbokk yi, ñu xam ne style yi nga xam ne moom la ñuy sëyee bari na. Bu ñu ñëwee nag ci wàllu néeg bi ni muy mel, ginnaaw bu nga xamee ne am na parfum yi sedd yu neex yoo xam ne day gilli, yooyu dañu ko war a wut. Boo gisee sax dañ naan litre bi mi ngi jar 15 000, waaye dañ koy séddoo ku nekk 7500. Waaye yooyu boo ko toqalee ci dorob bu weex du am benn tache. Soo jëlee mouchoir yi ñuy sànni nga tooyal ko ci ba mu tooy, nga teg ko ci diggante ñaari coiffeuse yi, noppal, taalal clim ventilateur bi wala clim nga yor loo yor, macha Allah, xet googu rek mooy briller. Bu fekkente ne xiinul bàyyiwul, tawul bawul, xam ngeen diggante boobu day tàng, waaye nag parfum bu sedd lay laaj. Bu ko defee tàngaay woowu ni ngay tàngee te mënoo tëdd ndax tawul bàyyiwul, sa néeg ma ngay xeeñ lu neex, des na fa mën a wéeru. Kon boo tiimee ventilateur dina la mën a dimbali ba tàngaay woowu yi nga xam ne waajaayi taw moo koy waral. Waaye day fekk néeg ba set, yére ya set, boroom set, xam nañ koy organiser, jógoon ca fajar. Waaye ki jóg 6h30, jëkkër ji war a ñëw 7 heures, kooko néegam du baax, waxuma kooko xet ngay génn du ko neex, moom ca boppam doongu setul, waxuma la nag ak njabootam, ndax lépp kenn mënu ko. Waaye ku ko commencé ca ba muy teel, Yàlla dimbali la. Sëy du dara, bëgg rek la ak ndimbalal Yàlla. Waaye li lay may li nga bëgg mooy nga sabablu. Boo xëyee sabablul, waaye doo toog fu mag ñi randal seen basang yi nga randal ko, fu ñu waxtaane nga tontu. Gone yee ña ngay dem ca mbedd yi lijjanti woo leen, loo déglu xeeb, loo béccingal sa waay xeeb na yee. Am na ñoo xam ne dañuy defante di, te noonu lañ koy defandee. Bu ñëwee de bu soobee Yàlla néeg bi noonu la koy fekk. Ma yow bu ko fekkee noonu ku mu koy def yow, ndax yow yaay jigéen ji, moom kat dem na uti, bu la joxee bi nga joxul yëpp kenn mënu koo xam, waaye bu àndoon ak nit bu ñëwee bett la, yow pare nga ci àdduna, da nga gàcce dina la rey. Kon dafa am xeeti jëf yoo xam ne jigéen a ko moom. Jigéen ji fonk boppam nag day fonk loolu. Am na koo xamante ne bii ñaari wujj la ñoo ne ci kër gi, mu nekkum ñaareelam. Ñaareel bi bi mu ñëwee dañ koo teg ci kaw. Xam ngeen njëkkee goro moom yi xew ci kër yi. Aaw bu xëyee du ko fëgg de ne ko ñëwal ñu minaas, déedéet, te moo ne jël na ay de. Waaye dañ ne ko yii minaasu ëtt bi de moom dong ko man, jërul nga koy commencé de, ndax yow xamoo loolu. Buñ lay fal noonu lañ lay fal, waaye bis buñ lay detteel boo jëndul matelas bu mag fas ci yéenee daanu, waxuma la ndigg waaye dangaa bari loo ñàkk. Ñooñu yooyu xeet ñu ngi ci biir kër yi wëndeelu lakk la wit, sëy wuñ, baari wuñ, amuñu njëkke, amuñu jëkkër, amuñu lenn. Néeg bu guus ak bu tawteeg buy seen nag seen yoon néew ci ñoom, nañuy yéegal di wàccal ndax ñu am lañ bëgg a dund. Ndax kooko ñu yéegal ko wàcc dañ caa gis intérêt, waaye bu ca intérêt ba jeexee ñu wàccaat ko fa. Nee na ndaw si ci boppam aawo bi continuer rek moo xale bu jigéen bi nga xam ne moo koy jàppale ci kër gi muy mindaan. Saa bu xëyee topp ñoom ñaar, muy minaas muy bale, ñuy bale kii di minaas, ñuy defar raxas waañ wi. Bu yeewoo day nelaw ba 10 heures, njëkkee li demal ko marché, sëy na ba ñëw de. Gis ngeen yooyu action boo leen ko gisee, bu leen ko lijjanti, bu leen ko bàyyi xel, ndax luy deñ la. Immaamu sëyi mbaa mbir mam doon wër gisu ko mu ba ko. Bu boobaa yow ma ñu yàq say mbiray feeñ te dañuy toogaat di la reetaan.
Te ñoom ñooy ñi nga xam ne fuñ tooy ñu tàkk. Am na jëkke yoo xam ne mën nañoo yenni gan waaye mënuñoo dëkk. Macha Allah, bi gone gi doxee noonu, njëkke yi ci biir fal ko, moom mu continuer ci lim nekkoon, bu aayee def ba mu baax. Mbokk yi, cere sax du ko jëndi, moo koy mooñal boppam, ndax man liggéey gu mënoon a liggéey ak toj xol buñ tojoon xolam ak carrière bu métti bu mu dundoon ci njànqam, ba man nag man kër, man boppam, manum njabootam. Keroog bi nga xamee ne dakkal nañ ko sax, dañ ko ko nëbbu. Gis ngeen système mu jigéen. Waaye nee na comme que waxuñu ko ko, mu daggub xartu moom, jël sérum naalem rek def ca. Nee na loolu la sol, xëy yendoo ko nuyu ñëpp, ku ñëw mu boole raxas kër gi ba mu set wecc ci fajar gi, taali àndam nam ko daa defee, pare dugg ci néegam. Ban ñëw ne ko dañoo bëgg nga dem marché ka, ndax tey jii da ngay am rakk. Yéen a gis système bi, waaye fii kuñ ko fi defoon da ngay dégg ne am na ñu ci gàddu seeni bagage, ña nga ci seen kër ndey jaare ca tas. Am na ñoo xam ne raxas nañ seenu mbëggeel ci seen xolu borom kër ndax feem buñ ca def. Am na ñoo xam ne ñu dëkk ak moom deñ nañ ca ñoom ndax kàddu yum sànni. Kon diggante boobu dafa mot a bàyyi xel ak a mën a yàq as carrière jigéen. Jigéen màgg màgg nag, xel ma màgg, mu bëgg koo effacer te duutu dem. Waaye jooju jigéen dem marché la def, ñëw ànd ak yëgle waa koñ bi, ñu topp togg yee, kenn mënu la ko wax, ñu pare mu raxasaat kër ga ba mu set, continuer noonu. Gis ngeen gone ga daa mel du fa def di fa dindi. Lu tax? Mooy la mu occupé ak la mu tàmm di ko def, balaa yeewu moom pare na ca bu yàgg. Ñu ne ko da koy njëkkante bay ba nga toog. Kon am na yenn xalaat yoo xam ne buñ la koy xalaatal, yow miy doog a ñëw ci kër fekk fa magam jëm, xamal ne fan la jëmee, bëgguñu la sax boo seetloo. Waaye kooka lu tax ñu bañ ko, dafa am ay qualité yu garaaw yoo xamante ne mënuñu ko tromper ci benn côté, mënuñu ko yéegal, mënuñu ko wàccal. Fulla ak fayda la feeseeg dignité, am personnalité ci boppam, man jëkkëram xam lam ca def, wóolu boppam. Kon ka ñëw du ko déranger. Waaye koo gis muy dengi dengi di jooy ak di jooyantu, ñaari baat ñett mu ne dem naa suñ kër, kii faaleetuma, bëggatuma, daa jeexal ci man. Wala mu takk ñaare nga dégg mu naan damaa bëggatul, daa doyal ci man. Loolu amu fa. Booba da ngaa fekk fàkkoo fa nga moom rek ba fees ko dell. Mbokk yi nag, ku ne di lijjanti li ne ci yow, nañ leen di lijjanti suñu bopp, buñ lijjanti keneen, buñ bàyyi xel keneen. Wujju kenn du ko bàyyi xel, ndeysaan, danga koy respecté rek, jox ko cër bu mu moom, mu delloo la ko rek. Te loola ka koy def dëgg ñëw ñu jël ko teg ko fañ ko war a teg, mooy ko jiital dignité gu mat sëkk, bañ a wàccee sa bopp. Ndax am na yooyu def ak yooyu wax, bu ko déggee bu ñëwee du la teg fenn. Yàlla bu jëkkër ja nekk na koo xam ne moom day yàq sab der ca ñoom, deful nangam, melul nii, mu jongewul, setul nangam, dina ko taree ba xale bi bu ñëwee bu lay xool sax dalay ciipatu. Ba tey am na genre yu góor yooyu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñoo ñooy tas seen kër yi ba yow duutoo liggéey dara ci àdduna, sa xol di naqari. Lànk leen, bàyyi leen loolu. Góor ñi moom buñ naqaralee sa xol yi, buñ génnee bégi. Man dama dul nangu kuy jël stress am di ma ko sotti mukk. Boo ñëwee rek nañ nekk ci jàmm, kenn ku ne na téye stress am, ndax kenn ku nekk ci yow la xaj. Fii ku fi téye stress bu jàmbur ñu entré la, te buñ la entré benn yoon lañ lay seet si ñaar ña ngay xaar. Bàyyi leen xel, bàyyi leen xel ci naqar yi ci biir néeg yi, bàyyi leen xel ci dund yi ci biir kër yi, bàyyi leen xel ci seen responsabilité ci biir kër gi. Jigéen responsabilité am bu matee benn góor du ko ñeme, da koy bàyyi xel. Koo gis ñuy nekk fii di la am nu ñu lay def rek, booba ca yow la. Waaye nag lu metti la, ndax danañ def loo xam ne ñoom góor ñii boo nekkul jigéen ju dëgër doo toog ca kër ga, wala da nga wax lu la neexul mbaa da nga ko def, ndax ni ñu koy defee la. Ndax nit nit rek la, xol du oom ba ñu koy bës. Li ngeen di wax lépp xam naa ko, jigéen laa comme yéen. Waaye nag keppaaru jëllale ak maasale, jigéen bu ko yoru sol dàll yu mel noonu du dem, dañ koy arrêté, ndax xol bi ci boppam moo du mën a gérer. Li ñu Yàlla bindale mooy lan? Fiir. Kenn ku ne mënoo muñal sa morom lu toll ne karfatal ayni. Loolu ñun ñëpp la, muy ñaar. Boo ne woon tey damay takk ñetteel, nga dégg lu mu def. Boo nee ñetteel, ñeent lay ñëw, nga dégg lu mu def. Da ngay gis fii ñu xeex jàkkaarloo, lu ko fi jar benn góor mu man kenn du yàq sama carrière, sama dund, góor ak jigéen duñu ma ko yàqal.
Ndax dund gi gàtt na, foo xaar dee gi ak gàtt, waaye nag xaare ko fa ak jaamu Yàlla, mat li nga doon, xam sa bopp, xool li ngay dund ba xam ndax man mii maa ngi ci li ma war. Mais yenn saa yi nag dañuy bàyyi li ñu war di kaas nag ñun la war ca ñun. Bàyyi leen bu loolu xel. Nit ki bu toogee di dij borom këram, day xam li war ci moom mu nekk ca ba pare, moom nekku ca, mu wax ko benn yoon, ñaar, ñett, fajuwul, maasaleel te dem lijjanti sa bopp. Ndax ku ne am na lu la Yàlla may, waaye ak dal moo koy maye, ak muñ. Muñ gu tar lay doon, muñ ngir Yàlla, kenn du ko dengi dengee, deesu ko roy mukk, te kenn du ko def benn fan bàyyi ko. Kon daal buñ leen waxee ne liñ ñëwoon tey ci istin mooy moom nawet moom amul dajale, day génnee xet, néeg buñ dul loqatee da koy génnee, dorob yuñ dul lalli da koy génnee, matelas buñ saw ba mu feeñ xunn da koy génnee. Te loolu yëpp njaboot mën na ko. Boo jabootee tàyyel teg ca ñaari baat yuñ tourné, nga yor portable ba tegale say tànk, jël cuuraay li di xëpp rekk ci ànd beeg parfum bi, na la leer na bés boo entré borom bakkan yu baax yu yëg xet. Am na ñoo xam ne nag duñ yëg xet ñoom, seeni bakkan it duñ sentir xet gu neex. Loola ku taseeg moom nag na la leer na du ñëpp. Kon bu fa ku xam xet duggee dina xam ne yow mii la war ci avant ngay indi xet gi nga yor neex na de, mais avant muy génn da nga waroon am lum loo def ba pare doo ko fee indi. Waaye boo xëppee xet gu neex ci kaw xet gu naqari, xet ga muy indi kenn du la ko mën a wax. Loola ko ca fanaanal ndeysaan góor moom yaa ngi koy rey ku sonn, fanaanal ca sa njaboot. Mbokk yi, nañ leen xam heure yi, respecté suñu bopp balaa ñoo kaas, ndax lu du dëgg du yàgg. Waaye nee nañ ca kaw ka nekk ca dëgg ne ca la la war, nangoo muñ, boole woo dara ki wax, jël sa tànk rek di maasale, noppi dégguma, bëti gisuma, wàccee sa bët yi di ko xool ci sa baaraamu day bi, dara du la naqari. Da ngay mujj sax da ngay jaaxal ñi nga nekkal, ndax piège bu ne teg nañ ko waaye jéggi nga ko. Looloo ko may jëlale rek ak maasale. Li nar a neex day metti mbokk yi, mënoo fexe ba dund loo xamante ne bi dundoo lu metti ba defe ne duutoo dund lu naqari. Il faut nga defee noonu doo ko jot li ci des. Lu metti loo gis la la Yàlla dencal ma nga fa, waaye da ngay dem nag ba di ca waaj a jot mu gën a tar nga far ko yàq, bu ca kanam tuuti nga seen lam la dencaloon duutoo ca mën a jot, ndax loolu ko xañ mooy li nga def. Nañ leen di moytu wax, moytu di jaay, moytu boole, moytu kaas, moytu roy koo xam ne du sa moroom. Kon tey foofu la ñuy yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.